May xataraay naan du ma dem. Ay.
Dañ naan bàyyi leen ko.
Usu bi seetaan ma ba koy préparé. Xam na ma nag. Ah, moom du ma bii la maye.
Ndax moom ngay rey.
Ah, moom du ma bii la maye. Man du ma nar a maye, ci histoire lay des. Femme bu ñuy di diri dama diri di yóbbu ma. Donc moo tax ma ni force Covid boobu dama sant Yàlla, ndax lu dama sant Yàlla mooy tey Pastefien ak Sénégalais yëpp, ils s'attendent à ce que il nekk, ils s'attendaient à ce que man ma yor, ndax kenn mënul comprendre. Ñoom dañu ne kon Aïssatou Diop Fall mii nga xam ne bu Ousmane xew ba di 10 ans ngi nii mu sëgg ci Ousmane da ci wax, te Ousmane yàgg na ne jaay ne ñun ñii ñëpp, Macky wax na ko démb, dañ leen fay ngeen wax.
Ngeen wax.
Ñun ñëpp dañoo fay. Ñu ne kon sëgam Tange mais lañ jox 74 millions. Sama papa ala Abdou Aziz Mbaye ñu ngay toppee 150 millions. Man gis naa, dugg naa ci benn panel parce que ñu naan moom na xam naa 300 millions la laaj la laal man nii. Bëgg dee moo njaay seen député woo dama toog fee daal ne man jox nañ ma kër fan ok.
Waaw.
Nii ñoom dañu foog ne Macky Sall, man fi ma nii ma toog di wax nii, dañu foog ne Macky Sall moom may financé. Léegi nag moo tax ma ni damay annoncé solennellement ne ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fond force Covid ya, Aïssatou Diop Fall amu ci, takkeewu ma ci, laalewu ma ca. Yéen ñu toog di soccu di ree, da ngeen soccu ba dee. Man de lu ma nar a yóbbu dik convocation seen patron boobu la, Ousmane Sonko, te boobu daf may jaay doole, ndax nag bii maa ko moom, sama làmmiñ bii maa ko moom. Jumte nag mën na am, ndax kuy wax yaay juum, mën naa tarxiis mu profité si Abdou Nguer tarxiis deful dara, jëri la ko yóbbu. Waaw, kon usu ku mu bëgg a yóbbu dëri la yóbbu, waaye day na fekk nag Yàlla bind si sa jëb yi dëri. Bu ci bind lay dëri, usu de mën a tëgg lu ko saf, waaye du dem.
Soo jéem waaye Yàllaay sottal.
Ma kepp. Donc man nag ma xamal leen ne fond force Covid boobu da ngeen toog xaar ba sax garab ba tóor tóor ba tóor tóor saxaar yeneen garab, du ngeen ma fa gis. Ndax yéen a ma xamul. Chaque jour ma wax leen ko, yéen dof yi nekk, dof yi ànd nekk ci Pastef ak seen soxor. Sànq am naa fu ma dugg sax, kooku naan moom de moom Aïssatou Diop Fall de xam naa ne ma ngay tëdd, ma nga ci sëriñ ma dugg na ko yaa mën a fen ba pare ne ko maa tey ba laa xam naa duñ sax gëm ne man maa bind, ma maa dugg ne leen maa tey. Te nag wax dëgg fa Yàlla nag man dama kaa yellool nag, wax naa ko fi keroog. Xam nga ne tey démb ba ma toogee ba mu ubbi affaire di lire, gis naa fa ay tur yoo xam te am na ay tur. Man ndax nag wax dëgg fa Yàlla, ñun yëf ya man mi yor naa copie rapport ba. Ña ca nekk ñëpp xam naa ko, ña nekk ca rapport ba, ña ñu war a woo lépp mi ngi fii. Di ngeen dégg évidemment semaine bii te rapport dinañ si ñëw ci beneen wàll. Parce que wax dëgg Yàlla, pour dire vrai, man ba ma xoolee rapport moom, xool naa ko lu yàgg. Waaye gëmuma ko woon, pour dire vrai, ndax man dama xamul ndax bi ma yor baax na wala baaxul. Xam nga ñu lay jox noonu doo xam ndax baax na wala baaxul. Moo tax man dama toog fi chaque jour ma ne man du ma journaliste révélation. Man utuma buzz, buzz moo ma bëgg. Utuma buzz, utuma ay vues, utuma dara. Te man du ma yóbbu yóbbante ni ko kii di waxee. Du ma fay bor, du ma leb bor, du ma fay bor. Man du ma xajuma ci poos, ndax damaa jàpp ne ñii may waxal ëppalewuñu ma dara. Kenn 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 dàqu ma juddu. Kenn gën a ma riis deret. Kenn ëpp ma jom, kenn ëpp ma fulla. Man du ma, c'est-à-dire man maa dul outil wu kenn, du ma instrument wu kenn. Damay lire lu ma nit yónnee rek naa lii tey na pat. Ñu jot sama numéro téléphone xam nañ ne ma du ma tontu kat, te du ma ay audio kat. Képp ku jot sama audio rek xamal ne am naa fa ma la teg, te man ragal ma ko génn sama audio, ndax man du ma wax lu salte. Kon ba ma mais entre li ngay liir nii soofantal ko ak na nga gis ay tur ñu dégg na convoqué nañ leen, wax dëgg fa Yàlla, pour dire vrai, pour être honnête, moi j'ai été très choquée, franchement. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na suñu borom bi dëgg la bëgg, te man si dëgg laay dox. Wax dëgg Yàlla, yi ma dégg yëpp, li ma liir yëpp ak yi waaj a ñëw, am na yeneen yu garaaw yu waaj a ñëw. Wax dëgg fa Yàlla, ba ma ko liiree gis ko, sincèrement choqué naa. Je suis indignée comme tous les Sénégalais et je ne m'attendais pas à ça. Ndax li may wax tout le temps ne bien que motivation waa Pastef mooy toroxal ay gor, chargé Macky Sall wane nii la fa def. Dëgg la, moi j'ai toujours dit. Moo tax man politicien, chaque jour ma wax leen ko yéen ñii, même hors antenne dama leen ko wax, man du ma défendre benn politicien. Mel num Lat Diop laay wax. Ku ne ku ma dégg xam na ko benn ma, ndax man damaa rëy te damaa ragal gàcce. Man pistolet dama dugg, dooy affaire tul de.
Pistolet du ma dugg, paaka du ma dugg, ndax dañ ma dul gis ba ma koy dugalal. Mais xam nga lu ma mën a rey tout de suite à petit feu? Gàcce. Damaa ragal gàcce. Moo tax du ma dugg ci lu ma xamul, du ma wax lu ma maîtriser wul, te nekkul lu ma xam yëpp laay wax. Ndax femme d'état laa. Sama papa administrateur civil la de classe exceptionnelle. Du yu ndaw yi jiite réew mi, déedéet, bu mag la. Ponkal maamu Yàlla, te ñoom xam nañu ko sama papa, ñoom ñooñu. Képp ku mës a jaar ENAM ba mu nekk ENA, xam nga kan mooy sama papa. Sama papa moo ñoom si Yàlla Cheikh Béthio Thioune ñoo bokk promotion. Ñoom Jean Paul Dias ñi ñoo seen mag. Sama papa ak Ousmane Tanor Dieng ñoo bokk promotion. Papa Moustapha Niass mi mooy seen aîné. Et j'en passe et j'en passe. Kon man sama deret, ñi xam sama papa ñëpp, xam sama famille fi ma bokk, xam nañu ñun mënuñoo def lu bon, mënuñoo def lu ñaaw, mënuñoo wuruj. Ndax xaalis nee naa tiitalu ma, damaa judd fekk papa ak yaay yor. Ñu jomm ci ñi te aussi ñun doylu nañu, yoruñu dara mais dañoo doylu. Fii da ngay gis ay mag yoo xam ne nii Yàlla teral na leen, gëmuñu Yàlla, ñu ko ne di topp ci ay ginnaaw booy yoo xam ne ba ñuy tedd tedduñu. Ñun Yàlla dafa ñoo suturaal. Man nee naa philosophie rasta laa am. Man lekk son ba par jour benn repas laay def, su ma xiifee du ma lekk. Ndox daal moom son damay naan ndox tout le temps, mais lekk son man lépp lu ma xalaat ne maa ngi koy bëgg a tàmm sax, maa ngi koy bëgg a accro sax, dama koy bàyyi. Te ku ragal Yàlla laa nag. Du waxum du ay moo tax am na xam du ma ko sax, du ma ko bëgg a wax, mais ku ragal Yàlla laa. Ku ragal Yàlla sunu borom bi laa, te damaa gudd bakkan. Lu ne nag proposé nañ ma ko. Wax naa te ñii ma tekkal ak ñi may seetaan ñi xam.
Xam nañ.
Xam nañu ne am na ñu bëri yoo xam ne laata ñu koy proposé ñenn nit ñi, man lañ ko njëkk a proposé. Ba ci ay télé man lañ ko njëkk a proposé, ndax nag wax dëgg fa Yàlla, Yàlla suturaal na ma ba fii jigéenu journaliste ba may siiw kenn siiwu ci. Sama génération ci jigéen ci journaliste, fi ma ci àgg ak fi ma ci toll, macha Allah, je touche du bois, amul benn jigéen journaliste fii bu fi àgg si, amul. Ça n'existe pas, existé wul, amul. Lu tax ñii njëkk ma ubbi télé, c'est parce que man damaa teel a maandu, te man damaa dul jël daraay état. Boo li ma sañ def tamit, boo gisee man ma sañ ma osé lii ma toog di toog si télé di wax lu ma saf ci ku ne, ragal du ko def. Ku sa CV vierge ñeme woo ko. Du ne damaa am fit de, damaa xam ne sama CV vierge. Tey ñii ma jiite, ñii ñu jiite bañ nekk opposition, Ousmane nga xam ne ba mu nekk opposition daka daan wax information yëpp daaw dem ci Macky Sall, ci moom la daan ñëw, vrai la daan yor. Daka daan toog di ko wax naan Macky Sall li muy ndekkee sax mën naa ko Waxuma ba mu ñëwee toog na téye lépp.
Mën naa ko wax.
Moo tax chaque jour ma ni waa Pastef yenn dof yi ñoo may yab yablu, ndax yab ma yombul, ndax dama nit ku ñu yab. Mais seen papa Ousmane Sonko ak seen nijaay Bassirou Diomaye Faye, ki ñu gën a respecté ci espace public bi Aïssatou Diop Fall la tudd, ndax waa impôt domaine la ñu xamal, xam nañ ne amelu ma dara impôt domaine. Xam nañu tamit ne du ma dealer, xam nañu ne du ma wuyu, du ma bandi cerveau laa nag, waaye du ma bandi ci acte, du ma wuyu, du ma kooba, du ma caga, du ma alafinti, dugguma ci daraay dóor, CV vierge. Xam nañu tamit ne man kenn financé wu ma, ndax maa ngi sant Yàlla te damaa rëy. Xam nañu damaa gàtt tànk, dew ma dikku ma. Man ku ma gis bu weesoo ma dox farata, sama farata nag wax naa une fois tous les 3 mois la, mooy lu mënul ñàkk. Du ma dem, du ma dikk. Sama koñ bi ma dëkk kenn xamul fa, ndax sax ni ma mën a seen xaa ma taxaw si bunt kër gi. Mais loolu nag ci sama yaay laa ko jëlee. Ñun duñu génn, man du ma génn, je ne sors pas. Bu doon tey jii nit xaw na ma xamal tuuti ak lu ma am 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 fit, dinaa rus toog ci micro di wax. Waaye ñaar ñii laa wax, Ousmane Sonko mii ak Bassirou Diomaye Faye, mais ki ñu gën a respecté ci espace public bi, waxuma espace médiatique bi de, mais espace public bi mooy média et politique confondu, Aïssatou Diop Fall la, ndax ñoom ñooy état. Ñoom ku ñu fi xamal wax nañ la teg preuve, mais man xamaluñu ma dara ndax amuma dara, du ma dóor kat, du ma dealer, te man damaa mayul sama bopp sax ba nit yàpp ma dama def yenn proposition yi, ñemewu ma ko. Am na daal mos na ñëw fi proposé kaa ñu ubbil la télé. Ba ma demee réfléchir, man leen may leen ma réfléchir. Ba ma réfléchir 3 jours, 4, j'ai dit non.
Am na fii ku fi ubbi télé koo xam ne man lañ ko njëkk a proposé, ma bañ. Te par la suite l'histoire m'a donné raison, ndax am na fi ay déboires lu ne am na ko fi, ñu ngi tudd ci lu ne, mais man maa ngi toog ne pat jàpp sama sagaru ñaambu. Amaana sax xëy na moom xamul woon ne man lañ ko njëkk a proposé, maa bañ, man mii.
Ay seytaane ngeen, bu leen taf kenn nag.
Waaw, lu leer laa wax nag.
Seytaane ngeen trop.
Tudduma kenn nee ba pare. Waaw, merci moom.
Leer.
Neew ma góor, neew ma jigéen.
Waaw, ay seytaane ngeen de.
Bu la taf kenn tamit.
Waaw, na teel a leer.
Man femme d'état laa.
Seytaane ngeen doon.
Neew ma góor la, neew ma jigéen la. Waxuma kenn, tudduma kenn.
Tuddul kenn.
Ndax femme d'état laa.
Am na rek. Am na rek la wax.
Dama ne am na ku leen tudd nag, yéen a ko tooñ.
Boo wax loolu rek ñu taf kenn.
Waxuma góor, waxuma jigéen.
Seytaane ngeen doon.
Waaye dama ne man nii am na fii ci patron de presse yi ku fi ubbi télé, bañ ma ko proposé ba ma bañee, moom ci lañ ko doog a proposé mu ubbi. Te bañ ma koy proposé, lañ ma proposé, proposé wuñu ko. Man maa daax, man maa gënoon dund, ndax man journaliste plein la, journaliste plein senior, jaar si am parcours fu ma jaar yëpp, chef laa fa yëpp, directeur te géré, xam ne ñu defee business plan, xam lépp. Logiquement bala ñoo proposé yéen, moo tax ma ne sénégalais da ngeen war a am xel. Pourquoi ñenn ñi njëkk a am télé que Aïssatou Diop Fall? C'est parce que j'ai dit non. C'est parce que man dama ne si àddina ñaari patron laay am, ndax man kenn matuma patron. Ñaari patron laay am, te benn bi sax moo ma wóoroon, ba ca des après par la suite la muy Sidy Lamine Niass. Ba mu ci pare laa ne damay taxaw sama yëfi bopp. Après Youssou Ndour, Yàlla indil ma ko ma dugg. Mais damaa yàgg gëm sama bopp, ndax damaa rëy, damaa rëy. Ñu bëri ñoom, ñu bëri dañ ma naan tu es ingérable. Fi ma mus a jaar, ñoom Youssou Ndour ñu may dégg, dañ naan ki elle est difficile, elle est compliquée, elle est ceci. Je ne suis pas compliquée, je ne suis pas difficile. Papa ji ma yor laa yor, mu yar ma. Damaa rëy, du ma nangu n'importe quoi, je n'accepte pas. Te tiituma, xiifuma, fifiwuma, maruma, te damaa gëm Yàlla, ragal ko nag. Damaa gëm Yàlla ba dama rëy. Man bëgg naa lu ma nit ne yow la, ma ne man la, man du ma daw. Tey man damaa gëmul politiciens yi, man damaa gëmul benn politicien, sama bopp laa gëm. Nee naa chaque jour ma ne ba ma gëmee Yàlla ak yonenteem bi directement, sama bopp laa ci teg. Aïssatou Diop Fall, j'ai refusé, am na j'ai refusé beaucoup de choses. Te nag du n'importe qui moo may proposé. Attention, man du benn alifinti moo ñëw dama proposé. Ah, man ay ponkal ñooy ñëw di ma proposé ay yëf, ma ni non. Ba ma nee non, ba ma ci tegee tuuti quelque temps, kama boo waxoon woowaat ma ne moom ñoom sa finalement diw ak dàngam, ma ni ok. Point. Musuma am marché état. Ñoom seen DG yaa ngi foofu, mu neex leen mu naqari leen, l'état c'est la continuité. Lu fa Aïssatou Diop Fall musa am, ñoom gis nañ ko. Kon ñooñu kon dañ leen koy jox, sànni leen ko ci média yi. Man ne ñetti convention laa musa am, te ba ma taxawee sama ñetti convention kot, ñetti convention donc laa musa am. Musuma am aide à la presse. Macky Sall ak ñi mu ànd musuñu maa defaral dara, musuma kaa demandé nag. Waaye damaa jàpp ne yellool naa ko, te gis nga la preuve. Moo tax li tax ma ne ma sant Yàlla, dama ko wax sama yaay, wax ko sama ñi ma jege. Ba yii génnee, ma ne kon dëgg rek a wóor, dëggu moo wóor. Tey su ma duggoon ci yii,
Da ngay ne ci.
Damay nekk ci yii, mais dama cee xajut. Moo tax sagu naa ñoom kii yee dof yee ak ñu soxor soxor land laa leen.
Man su ma jàngoon droit, Abou Diallo.
Nga ndax lan?
Waaye politique bu ñëw bëgg maa def procureur de la République, dama naan ko bugguma.
Parce que nag vraiment dafa xaw a kii, dafa doy waar.
Parce que duñ la sax respecté. Demal jàpp Abou Diallo, jàppaleel Abdou Nguer, jàppal diw, jàppal diw. Mais soo ci jógee, yow soo ànd ak ñoom 5 at, ñu fal la 5 at wala sax 10 ans wala sax ñu fal la 20 ans, nga jóge ci jàppal jàppal googu, après ba toog say doom màgg, yor rôle bi ñi nga doon wër di karkaral yor, muy bokk ci réew mi, wane ñi ci réew mi lañ bokk, am indépendance ci réew mi. Beneen procureur nekk fi di jëf-jëf jooju, yow looy yëg, ñooy njëkk a yëg ci sa xel mooy maa ko doon leble. Waaye cëy bu rafetoon, sañ ngaa génn wax.
Waaw, sañ ngaa génn wax.
Ndax dégg nga li ma wax?
Bu baax.
Bu rafetoon, sañ ngaa génn wax.
Mais bu may moom ñaawee.
Mais dafa ñaawoon ba nga koy def.
Waaw.
Ba pare boole ci dëgër bopp.
Wallaay.
Bu ñu yeggee ci say doom màgg te xanaa gor su ne képp kuy dox ba nga am njaboot. Léegi yow nga toll ci say ndënd, waaye politique yi nommé la wala ñu fal la dara, def la procureur de la République, kuñ la joxoñ nga dem jëli ko. Xam nga procureur taxawee di sàkku ni nañu mandat dépôt Abdou Nguer ci lan? Ki ngay mandat dépôt lan la def? Ki ma ci gën a yërëm nag mooy xale bi nga xam ni moom moo créé compte bi.
Xool xale boobu laa yërëm nag.
Victime la. Moom it.
Victime la te bëgg Abdou Nguer rek ko yóbbu.
Nga tooñ nañ Nguer, mais xale bi moom victime la. Xale bi daa boole ñaari naqar guddi yi. Naqar bi mu njëkk a boole mooy Nguer mi mu teg coono bii.
Ban ak ban, ban ak ban? Ci moom lañ jaar, walaay walaay ndeysaan.
Ndax jaar giñ jaar ci moom ba am Nguer.
Walaay ndeysaan.
Loolu actuellement nii day travail ci bopp xale bi. Xam nga lu tax? Xale bi nekkete yoo du noonu Nguer, soppeeb Nguer la.
Bëgg Nguer ndeysaan. Walaay ndeysaan.
Bëgg Nguer moo tax mu créé compte, tuddee ko Nguer rek. Nguer kese muy Nguer seul.
Ndeysaan, Nguer seul ndeysaan.
Jëm moom sax vidéo moom sax du ci dugal photom. Photo Nguer la ciy def, image u Nguer la ci def.
Bëgg Nguer ba jeex tàkk.
Bind ci turu Nguer. Waa xoolal nit ku yegg foofu ci nit. Ndekete la mu def délit la te yëgu ko. Ndax ak xaleem te jàngul droit.
Xamuñu dara, xale la.
Xale bi far diggante bi ñu leen garde à vue, Aïchatou.
Waaw.
Nguer moo koy laddanti.
Oh.
Xam nga Nguer fu mu nekk ku ne fekk ko fa.
Noonu la mel Nguer moom noonu la mel Waaw.
Nguer fu mu nekk ku ne fi mu toll xale bi avocat Nguer ñooy ay avocat am.
Nguer Maa la ko wax ndeysaan.
Dafa njaboot.
Dafa njaboot Nguer.
Fu ñu dem am fa njaboot.
Maa la ko yow noonu nga mel.
Sama benn boy ne moo ne xanaa Mbàkke Mbàkke nga.
Jeex na.
Mooy chaque minute ñoom Aïssatou di ñëw di jaabante.
Sori woo ko nag.
Boy bi ma dendal ne ma:
Waaw, di dem ak ñëw.
Ndeysaan.
Sa waay, est-ce que Mbàkke Mbàkke nga wala affaire yi?
Voilà.
Ma ne ko déedéet.
Di ma Mbàkke Mbàkke dañoo njaboot rek.
Mbàkke Mbàkke rek.
Wallaay.
Damaa nekk sonn ci barke mag ñi rek. Barke si yeeg Mbàkke ak taal yeeg gunaas gi rek ñoo ma topp, Aïssatou ak mag yu baax.
Ay, looloo ma dimbali. Xam naa.
Dëgg la.
Te Aïssatou, dinaa la wax benn affaire. Xale boobu bis bu ko Yàlla defalee tawfiix, di nga gis fans bu dootul dëpp.
Waaw. Waaw, gëm naa loolu.
Xamul tax?
Boobu ñu ngi koy ñaanal njëkk nag.
Waaw, vraiment, vraiment.
Personnellement maa ngi koy ñaanal
Da doon laam-laamee Nguer. Nguer kilifa la ak du kilifa. Nguer la ak du Nguer. Mais seen ànd bi
Ba mu duggee
Yàlla
ci la xam kan mooy Nguer.
Dëgg la.
Léegi nag xale boobu nga xam ne victime la. Mu boole ñu téye ko ci loo xam ne jàppoon na ni kenn ku ne mën na koo am te du am problème, muy page TikTok. Mu boolewaat jàppaat nañ ab soppeem, ci moom la ñu jaar.
Xam ci woon Wallaay ndeysaan.
Mu boolewaat liñ ko jàppee xamut lan la.
C'est dur hein.
Ba pare ñi ko jàpp, li tax ñu jàpp ko, liñ ciy jiital politique la te moom yoonam ci politique.
Yoom nekk.
Xale boobu lu bari la boole.
Dëgg la.
Pourtant Nguer mi ngeen jàpp ne sax day politique, Nguer politique wul. Nguer ci ban parti la bokk?
Sénégal.
Lu tax ngeen def Nguer adversaire politique? Lan moo tax Ousmane Sonko def Nguer adversaire politique? Nguer Sénégal mooy parti am. Nguer élection locale jàll na, kenn déggul mu ne candidat la.
Législatif.
Législatif jàll na, kenn déggul mu ne ci ma bokk ci liste. Présidentielle jàll na, kenn déggul mu ne candidat la. Te yii di ñëwaati déggoo benn yoon bu mu waajee ni dama bokk. Waaw, boo defee Nguer adversaire ndax tard doo tardé?
Wallaay tardé.
Yaa ngi tardel sa bopp.
Te doo tardé nànk sax.
Ah, Nguer du sa adversaire politique. Xeex bi ngay woote nag, da nga ñu woowoon ci xeexu làmmiñ. Nguer wuy si la comme ñun niñ la wuy see.
Waaw, ba mu neex.
Ah, nga bàyyi xeexu làmmiñ ne nañ génn cooki taal lakk dóorante, ñoo bañ boobu duñ ko def.
Loolu moom na leer nañ.
Loolu na leer.
Duñ mës a def trouble.
Duñ ko mës a def.
Ñu ne yooyu moom.
Ndax buñ ko defee, waxoon naa ko démb.
Sax ñun duñu
Saaga bi nga wax sax duñ ko def.
Mais ñu duñ saaga.
Ñaar nag, ñaar naa la ko wax, Ousmane.
Duñu saaga fii.
Moom foog ñu lu ñu woowee saaga.
Duñu saaga waaye duñu
Ñu wax yëpp amu fii.
Déedéet.
Ñaar dinaa ko wax rek mu leer ci boppam.
Ban ak ban?
Duñ ko saaga ndax kilifa la.
Waaw.
Gu Yàlla def kilifa ñu nangu ko. Qul Maalikal mulki tuuti mulki man tasaa wa tanzi'ul mulki mimman tasaa ba laaye bi jeex.
Xëccoo ñoog Yàlla. Wallaay, xëccoo ñoog
Waaye it duñ la chargé.
Lim bonde ci fauteuil bi neex na.
Duñ ko saaga. Duñ ko saaga. Waaw, waaye duñ ko chargé de.
Déedéet, bonde na ba réer.
Ñàkk a saaga gi mooy kilifa la, ñàkk a chargé gi mooy judduñu nag pour di waxal nit lu mu deful.
Loolu nekk suñu deret.
Xalaatuñ ko sax nag. Jamais judd pour toog fii naan Ousmane yaa ngi defar réew mi, da ngaa baax, da ngaa aay, li nga waxoon yaa ngi koy def comme ni ko ñenn ñiy defee. Ñun xalaatuñu loolu. Du dërëm, dërëm mënul tax ñu def ko. Ay woto mënul tax ñu def ko. Kër mënul tax ñu def ko. Wut màqaama ju yokk mënul tax ñu def ko. Ut loo neexit du tax ñu def ko. Ndax sama bopp ma la gënal dug bañ naa la. Buñ ko defee tey, ëllëg suñu ëllëg lan lay doon? Toog wax loo xam ne amul, ñu dem ay at ci kanam ñu gis ni liñ doon wax ñun amul, te yow nekkatoo fi, suñuy sët ak suñuy doom ñëw jàkkaarloo liñ doon wax, yëg ni ñun ñii kat dañ doon waxal nit lu amul. Mais Gënee wooñu ñoonu xanaa. Loolu yonent bi dong ko jar. Te nekkatu fi. Diineem jaa ngi fi te ñun ñëpp bokk nañ ko téye. Di ko rafetal. Tey nag nger suba lay information biñ ci amaat ci ngoon mooy retour parquet la am, maanaam dañ ko delloowaat garde à vue. Suba lépp lay, suba la lépp di jeex, comme ni ko Aïssatou waxee. Nger suba lay jàkkaarloog juge troisième cabinet bi. Suba lay xam ndax day dellu këram wala day des ci bëggu-bëgg procureur. Procureur mooy kan? Mooy ki nga xam ne ministre de la justice moo ko yilif.
Moo ko ma dëgg la.
Ministère de la justice kan moo ko yilif? Premier ministre.
Waaw.
Premier ministre mooy Ousmane Sonko.
Ci ni mu ko waxee woon.
Comme ni mu ni ko waxee woon.
Moo ko waxoon nag.
Waaye nag Aïssatou, dafa am lu ci beesaat.
Lu ci bees?
Mooy ministre de la justice Ousmane Diagne. Bi muy doog a falu de doon naa xiini mii na am na un jour ma ne ko, ma ne ma toog ci benn télé, ma ne ko: Ousmane, dama dégg ci yow woy wu rafet ci sa benn xarit.
Woy wu rafet la amoon nag.
Woy wu rafet wu rëy ci xaritam boo xam ne bu ma tuddee turam dina ko xam. Dañu mas a waxtaan maak moom, mu ne ma Ousmane Diagne mooy kilifa goo xam ni amuloo foo koy jam.
Mooy kilifa goo xam ne amoo foo koy jam.
Amoo foo koy jam. Mu ni ma boo ko doo ko natt ci xaalis ba jàpp ko. Doo ko natt ci jigéen ba jàpp ko. Te ñaar yi mooy àdduna. Mu ne te foo ko fekk, waxtu jotee mu rëcc.
Dëgg la.
Maanaam bu waxtu jotee rek mu rëcc bàyyi la fa dem ci waxtu
Waaw, dem farata bi.
Daan ne te tey boo ko bëggoon a forcer ci liggéeyam defloo ko lum narul day lànk.
Dëgg la.
Ousmane Diagne, xanaa xam nga sëñ Abdou Lahad Jaxate.
Yaa ngi wax ak moom de.
Bi ngay jàng.
Yaa ngi wax ak moom.
War nga ko miin. Loolu yàgg la, couleur gu yàgg la. Mi ngi lay nuyu. D'abord Ousmane Diagne moomu, man ma ni Ousmane de kon kenn waru koo soppi.
Yaa ngi wax Déedéet.
Ndax lu nit di am ci àdduna bi Sonko ak Diomaye di ñëw fekk na mu am ko.
Dëgg la.
30 ans de carrière. Muy muy kër la nit di wut ci àdduna.
Waaw.
Njaboot. Oto du luxe, nécessité la. Yàlla jox na ko ci, du benn du ñaar.
Dëgg la.
Jox ko tur.
Tur
ba pare jox ko woy.
Nit ñi fonk
Ma ne Ousmane, lii nga tàmbali nii nga xam ne ñaar ñi ñoo la ko ñoo la ci nar a dugal. Gis nga ci 9 mois day yàq sa liggéeyu 30 ans. Jëfi 9 mois nga liggéey 30 at nag, 9 weer yàq ko, pertement la. Ousmane mel ni nag dégg na ma. Ma dégg mu def discours ne man fa su ma yéenee teg pression juge. Juge day dox ci teeyu bakkanam. Juge ñi yor wàllum justice dañ leen di bàyyi ñu dox ci seen teeyu bakkan. Jomaay génn forcé ne nañu def pression, Ousmane génn ne par force dañoo war a def pression, mu defaat même discours na kenn du ma xoj. Moo tax ma ne Ousmane mel na ni li mu defaroon lépp ne nañ ko bu la ko kenn yàqal, ndax lii kat du yàgg. Bu yàggee ba yàgg 10 ans la te du fa yegg bu soobee Yàlla, ndax nit ñi sonn nañ. D'abord léegi Ousmane Diagne moomu lu mu yilif yilif procureur, lu leen Ousmane Sonko yilif yilif, dafa am beneen nguur boo xam ne ci la ñuy egg ginnaaw buñ jógee ci ñooñu. Boo jógee ci Ousmane Sonko, jóge ci Ousmane Diagne, jóge ci procureur, da ngaa war a dem ci juge bi. Moo indépendant lool, kenn falu ko. Moom kenn falu ko ci dara. Moom ni mu ñàkk xamee ban heure ngay xëy, noonu la bëggee nga mandoo ci heure bi muy xëy moom. Loo mën a am, loo mën a xam, ci loo mën a nekk, lijjantiwu ko. Man damay toog ba mu yàgg ma ne est-ce que ñoom dëgg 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 du ñoom dañ ñoo gën a xam politiciens yi, ba tax ñu fexe ba am limite ci seen digganteeg ñoom. Gisoo leen ci seen dara. Léegi nag juge bi nga xamante ne sii tey kum ci man di doon moo war a dajeeg Abdou Nguer. Dama ko waxoon fii démb, dama ne juge yi boo gisee li tax suma xel gën a dal ci ñoom mooy avant ñuy jógee ci seen bureau, bu ñu xëysee, bala ñoo def dara, kaamilu alxuraan bi la ñuy tiim ba pare, moom la ñuy barkeeloo, doog faa jógee ñëw ci seen see sol seen robb. Wala ki nga xam ne Yàlla daa wax ak Yàlla, dégg Yàlla ba pare, dina dem di dégluwaat am Ousmane Sonko wala muy déglu am procureur. Ki dégg Yàlla ba pare, Yàlla na ko yow kat lii laa la sant ci lii ngay def.
Dëgg dëgg.
Maa ngi lay déglu di la xaar ala kulli xaal. Yàlla moom ñetti mbir. Yàlla boo jógee di dem mi ngi ànd ak yow. Fa nga jógee ma nga fa des, fa nga jëm moo la fa jiitu. Loo muus muus, loo aay aay, loo xarañ xarañ xarañ, ci loxoom ngay mujj.
Dëgg la.
Mu ne la yow miy atte, fii ngay tàmbalee, fii ngay yem, boo ko dépassé yaa ngi ci lii. Ñett ñooy atte, kenn ki day dem àjjana, ñaar ñi dañuy dem safara. Waa ab juge dina ab kan moo bëgg a dem safara ngir alalu àdduna?
Kenn xamu ko.
Kan ay surtout kan moo bëgg a dem safara ngir alalu àdduna?
Jaru ko de.
Amul.
Jaru ko.
Doon dafa amul sax.
Déedéet.
Xoolal. Jóge ci kaw terrasse daanu ngir alalu àdduna rek jaralu ko kenn.
Déedéet.
Kenn bëggu ko.
Xataraayu.
Kenn bëggu ko.
Déedéet.
Sàkkantuma laak bëgg a dem safara pour alalu àdduna. Waaye léegi nag way politique yii, muy Ousmane Sonko, muy Macky Sall, muy Abdoulaye Wade, muy Diomaye, comme ci man di doon, mënuñu laa jëlee fi nga nekk.
Ndax?
Xam nga lu ñu mën? Dolli sa màqaamam àdduna.
Kese.
Waaye dafa am lu ko gën.
Mu lan?
Dignité. Dafa am lu ko gën. Ngor. Dafa am lu ko gën. Doylu. Dafa am lu ko gën. Woy.
Bu cum.
Lat Joor, Serigne Touba, Mame Alaaji Malick, Buur Siin, Bu Kunta, Jéeri Joor Ndeela, amuñu woon alal.
Wallaay amuñu woon alal.
Mais fu ñu toog waxtaanee leen, xam nga lu ko waral? Seen ngor, seen dignité.
Ngor mooy lépp.
Bu jeexee ci nit dara desitu fa. Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, bu ñu masaan wax diw daa jaay ngorom, dana amu ko.
Ndax bu ko amoon du ko jaay.
Daan dafa neex ku ko am doo ko jaay.
Kenn du am ngor du ko
di ko jaay. Mu ne bu doon jaay ngor, bu doon jaay ci marché bi day lamb. Ndax kenn du am njëgam.
Déedéet.
Léegi nag juge bi war a dajeek Abdou Nguer suba.
Moom ngay waxal nii.
Lu tax ma am ci xel mu dal, am ci yaqin?
Lu tax?
Mooy saa boo ko indilee ku tooñ mu téye ko. Xaw ma ko de.
Dëgg la.
Waaye leer na ma ne heure boo ko indilee ku tooñ mu téye ko. Waaye noonu it la ma leeree ci sama juróomi baaraam na boo ko indilee ku tooñul mu bàyyi ko mu dem. La preuve, Abou Diallo mi yóbbul nañ ko juge mu bàyyi ko mu dem.
Juge bu respecté bu.
Ah, Ardo Ñing yóbbul nañ ko juge mu bàyyi ko mu dem. Adama Fall yóbbul nañ ko juge mu bàyyi ko mu dem. Ahmed Ndoye yóbbul nañ ko juge mu bàyyi ko mu dem.
Loolu dëgg la.
Simon yóbbul nañ ko juge mu bàyyi ko mu dem.
Judiciaire bàyyi ko.
Ah, waaye am na ñu tooñ ñu yóbbul leen juge ñu téye ko, ñu téye leen. Léegi nag man dama gëm ni dossier Abdou Nguer, sama aqulaay temps laay wax.
Oui.
Man dama gëm ne moo gën a vierge dossier yi ma lim léegi.
Man tamit gëm naa Ah, c'est vrai, non.
Waaw, c'est vrai.
Man loolu laa gëm.
Wax nga lu riche nag, dëgg la.
Dossier Abdou Nguer Moo gën a moo gën, xoolal.
Moo gën a vide, CV vierge. Moo gën a vierge moom.
Bu doon xale bu jigéen bu la neexee waat ni xamul dara.
Dëgg la. Non, Modou Fa, yaa ngi wax lu am solo.
Bu doon xale bu jigéen, dossier Abdou Nguer, bu doon xale bu jigéen bu ñu waxantee dëgg, Bu dee dëgg rek moo fi nekk.
Bu dee dëgg rek, bu dee dëgg rek moo fi nekk. Waaw.
Kii xamul dara.
Déedéet, xamul dara, xale bu ndaw la.
Xale bu ndaw la.
Deful waxut.
Moo gën a vierge ci dossier yi ma lim.
Waaw.
Waaw, bu dossier yooyu mënee génn.
Wax ne dafa bokk ci ñi nga xam ne ni la vie préparé wu leen ñoom ci seen wàllu boppam. Ñu amal seen bopp xel di toog di def ay seen ay gëstu, ndaxte comme ni mu koy waxee, toogul ci banc école, sixième la yem, xuloog madamam nee na daal di fay jaaree pare. Mais gis nañ ne soutien yi ñu ngi bari, ku ci mel ni Aliou Tine, wax nga ko sànq. Badara Gadiaga depuis fa mu nekk it daal dinay def ay vidéo, Bougane Gueye Dany pareil, Thierno Bocoum, Barthélémy Dias ak it yeneen ci ay personnalité politique daal dinañuy xam ne Abdou Nguer tey liñ ko jàppee nekkul lu jaadu yoon, wante te it dossier bu vide warutoon dem fa nga xam ne nii moo di ca instruction. Tey instruction bi nga xam ne nii fa la dem, ndax mënul semer le doute ci esprit sénégalais yi, ndaxte xam nañ ne tey bu ñuy wax diffusion de fausses nouvelles, am na koo xam ne nii taxaw na reconnaître ne boobule compte moom moo ko daal di moom.
Waaw, mooy li ma la doon wax sànq ni ce qui est scandaleux mooy les conditions dans lesquelles lañ ko jàppee quoi. Parce que li nga xam ni moom la ñu jàpp mooy ni ba muy ñëw ñu koy woo di ko convoqué, amoon na lu tax ñu convoqué ko. La taxoon ñu convoqué ko, tous les Sénégalais sont témoins, ñëpp Yàlla seede na ni lañ ko doon wooyee gis nañ ni mënuñu ko ci téye. Ñu indi leneen loo xam ni du moom moo ko solowoo, keneen moo ko solowoo. Keneen moo jël identité am, change, jël turam, jël nangam pour indil ko jafe-jafe, dal di poster loolu. Kooku ñu dem ba teg ko loxo, yoon teg ko loxo. Nitu yoon, les forces de sécurité et de défense. Biñ ko tegee loxo, ñëw indi ko jébbal ko yoon. Kooku kay normalement li ci waroon am mooy immédiatement dañ ko waroon jéggalu, bàyyi ko mu dem yoonam. Dans un pays normal loolu moo waroon am. Mais su fekkee dañ ko téye te jusqu'à présent kenn waxuñu lan moo tax ñu téye ko, parce que bu fekkee ni dañ ko njëkk accuser dara, loolu ñu ko doon wax amuñu benn lu fu ñu wéeru pour mën ko ci téye, parce que amul lu mu wax leneen lu dul ay poser ay questions, wax ni nangam am na, Lii de amoon na fi, amaat na fi, amaat na fi. Nag ku nekk libre nga ci wax loolu. Kooku kenn mënu ko tere kenn. Même bu dee même dans une dictature normalement sax, kenn warul mën a tere loolu nit. Waxantuma la ak dans une démocratie. Diw gaañu na fi, diw gaañu na fi, diw gaañu na fi, ah lii de doy na waar. Ñaata yoon la ko nit ñi di wax ci biir kër gi? Da ngay toog sa biir kër ñu ni dee gi de temps yi dafa bëri. Ah, xale yi rek a ngi dee temps yi, nangam ak nangam. Tali bi nangam ak nangam ak nangam ak nangam, bés bu nekk ñu wax ko. Mais donc un citoyen sénégalais boo xam ne un homme politique, un homme public aussi important bu génnee àddina, fekk am na ñeneen ñu ko jiitu, des gens aussi importants, mais c'est très normal et c'est même un réflexe que de dire, de faire ce commentaire. N'est-ce pas? Li ci doon grave mooy mu ni mu accuser ni kii kat li ko yóbbu nangama ko yóbbu, te loolu ñoom la ñu gis ñu def ko. Le ministre chargé de porte-parole du gouvernement du Sénégal moo taxaw janoog àddina si yépp, nit ku génn àddina mu ni dañ ko rey, rey bu ñaaw, nangam ak nangam ak nangam, te affaire boo xam ne mi ngi nekkoon sur la un dossier, kooku élément bu bees la dans une enquête normalement, parce que doon nañu laam-laamee lii am na wala la am na, jàpp nañ ci nit, téye ko, Adama Gaye, après ñu bàyyi ko. Mais donc normalement kooku bu fekkoon loolu la ñuy seet, kooku la ñuy waroon njëkk a woo. Bu woo doon am, kooku moo yelloo ñu woo ko ci loolu. Mais koo xam ni saagawul, waxul ni diw def na nangam, accusé wul kenn, xam nañ ni mënuñu ko téye ci loolu. Mais ils ont dit que ni génne poste boobu mu def, poste boobu ñuy wax, ce fameux poste dont il n'est pas l'auteur, yëgul ci lul, keneen moo ko def à sa place. Kooku jàpp nañ ko ba neutraliser ko, ba mu ñëw ba mu avouer ni moom la. En principe, il devait rentrer chez lui et dormir auprès de ses parents.
Est-ce que sax loolu du firndeel que ne ñun Sénégal wala ñenn ñi nga xamante ñoom ñoo war a gérer dëgg-dëgg li nga xamante ne nii mooy numérique bi, dañoo xaw a faible côté boobu? Parce que dama yaakaar ne problème bii nii chaque jour nekkoon na fi. D'ailleurs le président Macky Sall bi mu fiy nekk sax, réseaux sociaux yi doon na ko tudd lu bëree bëri ci discours am. Tey daanaka la même chose moom moo fi nekk di amaat. Est-ce que
Et puis Aziz, loolu ci ñoom la baaxoo. Ñoom da nga ciy gis koo xam ne day am ay 30 comptes wala 20 comptes yoo xam ni day jël ay turu jàmbur. Man combien de fois la ma nit wax ni ma diw moom naka la mën a bindee, ñu vérifier fekk ni du compte am. Kenn xamul ñaata yoon la. Depuis 2021 noonu la affaire bi demee. Il y a des comptes ils multiplient leurs comptes. Ñoom pour ñoom, ils en font un objet, une manière de faire de la propagande et l'agitation. Mais c'est déloyal de prendre l'identité d'une personne pour pouvoir le mettre dedans, wala pour nga mën a fexe ba moromam yi mere ko.
Ki jël compte moom Abdou Nguer bi daal dinay xam ne moom fan sam la. Donc je bëgg nit ki, est-ce que nekkul ne tey moo ko tax ñoom ñaar ñëpp ñu partager les mêmes charges, ndaxte moom it mu nga fa nga xam ne ni moo di ca mandat de dépôt di xaaraat li nga xam ne ni moo di ay bés jugement wam?
Mais loolu du lay.
Du lay, d'accord.
Xam nga lan mooy affaire bi? Personne n'a le droit d'imiter quelqu'un ou de prendre sa personnalité, la personnalité de quelqu'un nga koy incarner. C'est un xam nga lu ñuy wax faux usage de faux.
Usurpation de faux. d'identité.
Usurpation De personnalité et d'identité. Mooy loolu. Loolu c'est très grave. Surtout nag bu fekkee da ngay def loo xam ni daf koy indil ay jafe-jafe. Non seulement tooñ na yoon, mais tooñ na Abdou. Abdou sax war na ko mën a porter plainte ci loolu.
Mais est-ce que tamit ñun sax daanaka sénégalais ak journalistes yi yëpp waruñoo gën a tiit? Parce que bu fekkee ne dañuy publier dara, te yow sa tur rek lañ si bind, yow xamoo kan moo ko publier, xamoo aussi compte bi kan la ko def. Est-ce que tey lii nii sax du gën a tiital ñi nga xamante ni ay porteurs de voix lañ par rapport ak arrestation bu Abdou Nguer aussi?
Mais Absolument, absolument. Il y a de quoi avoir peur. Il y a de quoi s'inquiéter plutôt. Parce que tamit bu fekkee ni par exemple amul benn mesure boo xam ne nit ñi mën nañ ko jël pour loolu, parce que te bu ñu la ci jàppee ñu def la comme Abdou, parce que lii c'est une jurisprudence. Parce que tey
Jurisprudence Abdou.
Ah mais je te dis, su fekkee ni pay par exemple kenn mënatul am, maanaam mënoo am coobarewu am sa benn compte, wéetoo ko, ku ko jël usurpé ko dem def ci naka su dul noonu, ñuy jàpp kooku, mais yéen ñaar la ñuy boole jàpp. Mais ça c'est extrêmement grave, ça c'est un fait inédit. Kenn mësul gis lu mel nii.
Kenn mësu ko gis.
Mais doyen, ndax jàpp nga ne tey gis nañ ne am na ay chroniqueurs yoo xam ne dañ doon toog ci plateau yi di wax, di àddu ci situation réew mi. Bañ leen tegeeg loxoog léegi, am na ñoo xam ne wàññi nañ seen tànk bu baax a baax.
Comme ñan?
Tey non, mais non, am na ñoo xam ne tey wàññi nañ seen tànk, ñu ngi xool bu baax a baax li ngay wax, li ñuy wax. Am na ñoo xam ne tey ñoo génn prison, daanaka gisatuñ leen bu baax a baax ci ay activités yi, surtout ci li ñu nekkoon. Tey moom Abdou Nguer, instruction, ñu bëri xam nañ ne mën nañoo xëy ne ko 6 mois nga fay am, ñuy soog a sëgg ci say mbir, ndax tey am nañ prérogative boobee. Ndax jàpp nga ne moom bu génnee li leen mënees na ko freiner, wala ndax Abdou Nguer nekk na ko xam ne nii dañ koy noppiloo facilement?
Waaw, xam nga déjà ci li nga njëkk wax rek. C'est vrai, on ne peut pas interdire à quelqu'un de s'assagir, quoi, d'être beaucoup plus prudent. Parce que tamit fii li fi sénégalais, bu fekkee ni par exemple sénégalais yi ngay compter pour ñu ñëw ci yow, pour ñu jàppale la, nit ki lépp lu muy.
Xeex bi 2021 bi, gars yi di génn di dóor ay fusil à pompe, ma gis ay nit yu civilu, man gendarmerie laa ko tegoon. Ma déggoon ay capitaine Dièye ay di wax naan dafa am ay force occulte, ma taxaw di leen attaqué naan peuple bi moo jóg lii di def nii ñii force bi, ma ne lii état rek moo ko am. Ma weddi leen ñoom. Ma gëmoon ni force occulte amu fi. Peuple sénégalais bi ñoo jug di xeex, pouvoir bi fi nekkoon moo doon utiliser pouvoir yi nga xam jox nañ leen ko di dal si kaw askan wi. Loolu laa gëmoon. Léegi su ma demee ma gëm loolu di dem dem ba nga xam ne teel na yegg nañ si ñoom ay doom 87 sénégalais dee, ñoom ñu ñëw toog ci pouvoir bi, ñu war a am ne dindi à loi d'amnistie bi, ñu naan dañ koy interpréter, dafa am lu ñuy xaaj ak lu ñuy mooy. Man xamatuma ak kii ma confier, wóolatuma kenn. Man li dama yóbbaale aqu général Moussa Fall, dama koy baalu ak xaw ma ndax Moussa Fall dafa amoon loo xam ne amoon na ko comme renseignement te aw ma ko. Damay jégalu waale sa capitaine Dièye.
Dëgg la.
Parce que mais xamatuma, c'est-à-dire xola gis nga man.
Xamatoo.
Mais xamatuma kan mooy kan, xamatuma ndax force occulte amoon na wala amul. Li ma doon défendre, dama gëmoon ni ñii bu ñu ñëwee ñoom ñooy njëkkante dina abrogé loi bi. Mais loi bi ñu jàpp taxaw ne dañ koy dindi ba dem ba ci biir di ko interpréter, di ko jubal, man yi am na lu ñuy nëbb. Looloo tax man ma ragal leen, man wóolootuma leen. Am naa ci droit.
Bu baax.
Am naa ci droit. Léegi man, qu'est-ce qui me dit que Macky Sall dañu doon rey ay nit di ko tax di ko taxal? Waxuma dafa am de. J'ai posé une question.
Dëgg la.
Qu'est-ce qui me dit que xaw ma léegi dama doon taxaw ne Macky Sall moo rey. Waaw, nga taxaw ji nit moo rey, est-ce que xam nga loolu ban àq moo si nekk?
Àq bu rëy.
Waaw, léegi loolu man su ma demee ba su ma am doute, wóoratuma man ndax kan moo rey, wóoratuma man, parce que Ousmane Sonko toog naa mu jàkkaarloog moom, mu jàkkaarloog Sénégal di ko xool muy pàccal forox. Léegi man léegi man awma droit, man ah awma droit man tiit ci loolu man. Ma sœur, awma droit tiit ci loolu man.
Bu baax.
Dama tiit ci loolu parce que taxaw na di wax loo xam du dëgg.
En face, en direct.
Wax dëgg, ñu wax loo xam du dëgg, fi mu taxawoon ne maa ko wax, weddiwaat ne waxu ko. Waaw, léegi man su fekkee ni man am na lu tuuti lumière bu ma bu ut ci Yàlla rek di góorgóorlu, mais dama mën naa inquiété wu ci démb ni ma doon jàpp man. Est-ce que xam nga, ma sœur, est-ce que xam nga man su ma daan def live nii si période 2021 bi, damay jàpp ba set laaj sama frère Jibi, wallahi azim.
Jàpp ba set.
Ba set, julli ñaar rakk ba pare, dama ñëw rek di live de.
Waaw, wasula ak.
Damay jàpp ba set, julli ñaar rakk, parce que damaa mos a gëm ni ci jihaad laa nekk. Damaa mos a gëm ne damay xeex pour Sénégal am justice bu indépendante. Damaa mos a gëm ni réew mi fi lay jaaree stable, ñu am njiit yoo xam ne am nañ tuuti diine. Loolu dama ko gëmoon man. Dama lay ni Ousmane Sonko nu ma tombé quoi, nu ma naxee, c'est-à-dire man Sénégal yi bu ñu conscient wul ci man fi ma toll ci degré d'engagement. Man dama doon bàyyi, man dama ay doomi ndaw, man macha Allah dama njaboot, ay doomi ndaw laa doon bàyyi. Pape Fodé may na ma ñëw, nga xam ne su ma deewoon ñoom seen avenir sax mën na si yàqu. Ma dem tëdd ci kaso yi ay un an, dama doon wàcc ci mbedd bi di manifester, di jàkkaarloo gars yi di xeex, te sama dee xajoon na ci. 87 yi moo di la moo tax bokkuma si.
Parce que en prison.
Yàlla non, même bu doon prison sax, man am na moment boo xam ñu ngi doon dee ma woon si mbedd bi, Yàlla mu muccal rek de. Su ma ci deewoon après man léegi damay toog man may def prise de conscience, ma ni ñi doon xeex pour liberté d'expression, ñi doon xeex pour justice bu indépendante, ñi doon xeex pour nangam, ñi doon xeex pour nangam, ñi doon xeex parce que Ousmane Sonko Sweet Beauté moom dañ ko tooñ daqal ko, ñi gëmoon loolu tëdd ci bàmmeel yi tey. Waa ñooñu tey ñoom tey man dama leen di ñaanal Yàlla, parce que ni ñu ma induire en erreur noonu la ñu leen induire en erreur. Est-ce que comprendre baax li expliqué? Moo tax dama ni li may jégaloo Macky Sall, xam nga Macky Sall moom bu jàppee Imam Ndao tëj ko, moom moo tooñ Imam Ndao. Ah, Imam Ndao da koo jégal. Imam Ndao si boppam bi mu génnee kaso dafa ni moom jégal na ñëpp. Ci oto bi la dugg bi ñuy dem hôtel Terre bi, ci la oto bi la nekk rek moom ci procès bi sax waxoon na ko ne topp leen dara, jégal na leen. Imam Ndao moom nitu Yàlla la moom. Man boobu ñun dañu doon mer sax na sax Imam Ndao warul jégal ñii, warul jégal nangam nangam. Moom li mu doon def xam na ko, parce que nee na fa ne moom Yàlla la amal affaire. Waaye léegi man Abdou Karim, man Li nga xam ne man tooñ naa ko Sénégalais yi, man du ma ko jégalu Sénégalais. Li nga xam ne tooñ naa ko Macky Sall, du ma ko jégalu. Léegi nag Macky Sall bu ñu jàkkaarloo moom, dama naan kon baal ma ax, mu ne ma baal naa la ax. Madiambal Diagne, dama ko xool, dama dem gis ko, nuyu ko, ne ko baal ma ax, mu ne ma baal naa la, mu ne ma baal ma ax, ma ne ko baal naa la. Lu tax ma koy baalu ax? Parce que dama ko traité de menteur. Parce que benn manipulateur moo ñëw gëm la, mu ne kii c'est un menteur, faut pas l'écouter. Après avoir l'écouté, ma comprendre ni man au moins dañ maa nax, ma jégal ko, ma jégalu ko, jégal ko. Léegi nag képp koo xam ne doomu Sénégal nga, boo xam képp koo xam ne doomu Sénégal nga yow, nga xam ne yow dëgg, yow honnêteté rek moo tax ngay wax ak lumière booy seet sa xol, nga xam ne Yàlla rek moo tax ngay wax. C'est-à-dire il faut aussi tamit Merci, il faut ñuy waxee, xam nga ñun, xam nga Sénégal loolu moo ko taral.
Mooy wax sa akulaay. Mooy waral dëgg la.
Damay bañ gàcceeg nañ def li yëg, nañ moytulee xola fii gàcce amu fi.
Déedéet, déedéet.
Fii gàcce amu fi. Macky Sall ci la fait ses erreurs moom. Man en tout cas man du ma yóbbaale benn bàkkaaru Macky Sall sama bàmmeel.
Déedéet.
Macky Sall su yóbbaale sama bàkkaar moom affaire moom.
Moom la.
C'est son problème. Mais man li ma war a jégalu si moom, man dama koy jégalu man.
Ba mat.
Li mu ñu tooñ ci diine bi, li mu tooñ ci diine bi, ñun dañ ko xeex ba mu leer.
Ak maa Wallaay, dama
Te dañ ko sanctionné, attaqué ko nu ne. Bi mu demee Charlie Hebdo, dañ ko merlu, xeex ko, attaqué ko. Te loolu xola dañ ko xeex ba tey jii dañuy taxaw, ku ko defaat ñu xeex la. Waaw, léegi li mu demee Charlie Hebdo lan la woon? Xam du doon ànd ak tubaab bi. Di dëggal leneen lu dul di ñuy blasphème prophète Mohammed sallallahu alayhi wasallam. Waaw, léegi ñii lan lañ defal diine bi?
Dara.
Ñii ñoom yi nga xam ñoom dañoo jàng, Macky Sall jàngul alxuraan. Ñi nga xam dañoo ñëw guddal sikkim, nekk ay ibaadu, du ñu daaw ñu jox loxo jigéen. Ñii ñoom comme ñoom ñoo xam diine, jàng ko, xam ko ba noppi, te ñoom li diine wax ñu jàpp ko, utiliser ko, nax ci ay nit. Ah mais ñoom ki jàngul, amul, xamul diine, ñëw gëm république am di ko xeex, ñoom est-ce que ñoom ñaar kan lañ si war a gën a condamné?
Wallaay ne kële.
Kii daanu jóge premier étage ak ku jóge 20e étage, kan moo gën a metti ne? Parce que ku xam bokkul ak ku xamul. Ah, ku xam bokkul ak ku xamul. Comprendre ni ku gën a bon ci nit ñi mooy ku utiliser diine, ñëw di ci nax ñi gëm diine.
Dëgg la.
Moo tax man foofu laa taxaw. Léegi nag combat bi dëggantaan mooy man sama combat mooy leeral Sénégal yi ne Ousmane Sonko naxaatekat la. Te loolu ci combat bi la bokk, loolu mooy combat bi. Te loolu en réalité sax mooy communication bi dëggantaan. Léegi nag bon, c'est normal nag parce que Karim la. Karim nag moo jégalu. Parce que Karim mooy xeexal diine.
Et puis loolu sax yow, mais loolu sax yow la concerné.
Waaw.
Yow ak sa diggante, sa rapport ak la vérité.
Waaw.
Sa diggante ak Yàlla.
Sama conscience.
Sa conscience.
Merci.
Ak sa diggante ak ton prochain.
Merci. Merci, dama ci am plein droit. Xam nga Imam Kanté, imam Kanté, imam. Maa ngi koy ziar, dama gis mu def benn critique bu ma boo xam dama ci kontaan trop si man. J'apprécie beaucoup critique. Mu ne Karim, mu ne li mu def nii bëri na ñu ko war a mën def Sénégal. Mu ne mais Karim dafa war a bàyyi, mu ne li ko dal ni mën na ko dara parce que dafa war a bàyyi demee fugg.
Dëgg la.
Karim day demee fugg quoi. Te journaliste bi ne ko Karim mais rappeur la, mu ne ko mais rap nag bokkul ak koo xam da ngay xeex pour république, da ngay xeex pour réew, loolu bokkul ak rap. Il faut moom tamit muy xool bu baax, bañ a demee émotion, bañ a demee yenn attaqué, il faut muy mu éviter loolu, sinon dina dëkk ci di jégalu. Te man dama accepté li mu wax noonu, mais dafa am lu ma koy laaj quoi.
Waaw, loo koy laaj?
Imam Kanté, question bi fii laa koy posé Imam Kanté, parce que Imam Kanté depuis lors gis naa ni dafa équidistant quoi, farul fenn, ci digg bi la nekk en tant qu'imam.
Waaw, te pourtant avant la woon noonu nag.
Déedéet, man mii, man Imam Kanté doon naa dal si kaw parce que bu doon gis ni doon jiixi jaaxa ndekete peut-être ñun ñoo ko comprendre loolu. Mais lan laa xam ci Imam Kanté laa bëgg a poser question, man dama ko laaj te maa ngi koy laaj tous les imams sax, di ko laaj kilifa diine ak ñëpp.
Mais homosexualité bi.
Non, homosexualité sori na. Chahid nañ dem ci 87 personnes yi dee. D'abord justice, balance ci diine mooy lan? Imam Kanté maa ngi koy poser question bii nii ngir mu dimbali ma bu demee plateau. Mu leer ñu lan mooy balance ci diine. Beneen bi mooy lan mooy dee ci shahid? Dee ci shahid mooy lan? Parce que ku shahid nga xam da nga dee, da nga shahid si xeex, xeexal sa réew. Ah, est-ce que dee ci république bi dee ci shahid la?
Xool, xool, xool bii.
Non, saa yi kay xoolal, xoolal, xeex ci diine.
Merci Régis.
Dee ci diine.
Mooy
Mooy xeex, maanaam nga xeexal sa diine. Nga xeex ci sa alal bu ñu jël. Ngay xeex parce que dañoo jël sa alal. Dañoo sàcc sa pétrole, ñu ne la kaay, sàcc nañ sa pétrole, sàcc nañ sa gaz, sàcc nañ sa zircon, nax nañ la sa jël sa fonds politique, yaa ngi ni amuloo fajoo président.